Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Dañoo ñëwoon fii tey Poroxaan, seeti woon Cheikh Mountakha Bassir. Ñun waa Khelcom automobile doon ko siyaare si. Siyaare bi nag defal na, amal nañ ko, wax dëgg Yàlla, ci anam gu rafet a rafet, ci njiitul sëñ Mame Balla. Andi woon addiye ji ak liggéey bi nga xamante ne nii moom lañ dajale woon, waa Khelcom automobile doon ko andil sëñ bi ci at mu nekk ñu koy def. Ren nag ñu gën koo yaatal, ànd ak personnel Khelcom automobile bépp, ñëpp ñëw fekk si ko. Ab liggéey bu am solo bu ñu liggéeyoon doon ko andil sëriñ bi ci njiitul sëñ Mame Balla Mbacke. Ñu bëgg a leeral tuuti tamit ci Khelcom automobile kenn benn société la boo xamante ne nii sëñ Mame Balla moo nekk ca bopp ba, ñu tudde ko Khelcom ndax li ñu koy waxee produit Serigne Saliou la, moo tax ñu duppe ko tool yooyu ñuy wax Khelcom. Khelcom automobile nag daara la, entreprise la, ku jaboote la, ndax bañ koy tàmbali, ni ko sëñ bi waxee léegi, ñett nit lañ woon. Léegi dem nañ bañ romb 50, ci ñaan nañ Yàlla bu déwénee ñu romb 100. Loolu mooy Khelcom automobile. Loo société la boo xamante ne nii, niñ ko waxee léegi, xëy na bi mu juddoo yàggut, waaye mi ngi def ay jéego yu mag a mag a mag, ndax comme ni mu ko waxee léegi ci biir tëli boobu ñuy liggéey Touba ca CSE di ko liggéey, lépp lu fay xeer ak yu mel noonu Khelcom automobile moo ko fa indi. Kon Khelcom automobile mi ngi dox ay jéego bu baax a baax a baax, ànd ko ak CSE. CSE nag mooy suñ partenaire bi nga xamante ne nii am na ñeneen ñuy liggéeyal, waaye mooy bi nga xamante ne nii moo ci gën a ràññeeku. Kon loolu mooy Khelcom automobile. Khelcom automobile nag, ni ñu ko waxee léegi rek, société la boo xamante ne nii, comme ni ko sëñ bi waxee, lu baree ngi ci aju wut ci ni ko sëñ bi waxee woon, ay jullit a ngi ci, ay chrétien ngi ci, ni comme ni mu ko waxee. Bu ñu waxee loolu nag, jullit moom murit a ngi ci, Tiijaan a ngi ci, Xaadir a ngi ci, laayeen ci. Kon société bu jaboote la, amul kenn ku muy xeex ak ku muy dugal ak ku muy génn, ñëpp a ngi ci biir. Lu yaatu ginnaaw la loo xamante ne nii ñaan nañ Yàlla mu dema dem ba société yi ñuy dégg, waxuma la ci Sénégal, waaye li ñuy dégg ci Afrique yépp ñu bokk ci. Ñaan nañ ko Yàlla te ñu ngi ciy dox. Gis nañ ne ba mu taxawee ak léegi yàggut, ci 4 at lay toll, waaye gis nañ ne tamit wax dëgg Yàlla am na ay preuve yu baree baree bari yu mu def. Loolu moo taxoon tey ñëwoon siyaare si sëñ bi, doon ko leeral loolu ak doxin wi Khelcom doxe, ndax am sax sëñ bi xam na Khelcom automobile, ndax at mu nekk daan nañ ko def, waaye ren nag dañ koo gën a yaatal. Buñ ko daan def yi baase, sëñ bi da daan ñëw rek, bu ñëwee leeral ko jëmmi Khelcom, jox ko addiye ji ak ay benn benn ñu def noonu. Tey nag dañoo ànd ak personnel Khelcom automobile bépp ñëw. Ñi mën a dugg dugg nañ, ñi mënta dugg ndax xaju ñëwoon ci salle bi, ñi mënta dugg tamit ñamoon nañ ci biti, waaye siyaar bi amal nañ ko ci anam gu giñ ko war a amele gépp. Wax dëgg Yàlla, loolu lañ leen andiloon tey ci Khelcom automobile. Jërë ngeen jëf.